Bismillahi rahmaani rahim. Inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Hamdan liman bil ilmi yuhyi wa yumiit, bil jahli qalban jalla muhyiyan mumiit. Musalliyan ala alladi qad ursila mualliman li kulli man taaqala. Wa ba'd, fa inna xayra alkalaami kalaamullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muhdasaatuhaa, wa kullu muhdasatin bid'a, wa kullu bid'atin dalaalatin, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Salawaatullahi wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin maahi zalaam, wa ala alihi wa saxaabatihi wa zaa'iri al-a'laam. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wa zid baraa'i. Fa yasurruni an atamassala ila hadratikum talbiyatan li da'watikum wa musaahamatan fi hadha al-injaaz al-azim. Hadihi al-umsiyatu as-sanawiyatu al-ilmiya allati tunazzimuha daa'iratu hizbillahi al-karim li xidmati Cheikh al-Khadim. Wal mawduu kama qaalahu al-akh makaanatu al-ilm fi al-islaam wal mujtama, wa innahu la min al-ahamiyati bil makaan, li anna al-ilm sharafun bi daatihi bi gaddi nazari an jihatihi wa masaadirihi, li annahu xaajatun insaaniya wa asaasun li taqaddumi al-umam wal mujtamaat. Lidaa tatasaabiqu duwal wal xukuumaat fi taxsiisi ajzaa'in muhimma min miizaaniyatihaa li tawfiiri wasaa'ili taxsiil. Wa lihaada al-islaam yanzuru al-ilma nazratan taxtalifu an al-idraak al-bashari al-qaasir, fa hiya al-xaqiiqatu al-murtakaza ala mishkaati risaalati min Allahi azza wa jalla. Lidaa laa yuqbalu al-amal gayru al-mabni ala al-ilmi ash-shar'i as-saxiix, kama qaala sayyidina Abu Bakr radiyallahu taala anhu: inna diinana mabniyun ala al-aql laa ala munaasabati al-aql. Lidaalika yaqulu Cheikh al-Xadim: alaykum bil-ilmi, inna al-ilma huwa alladi yadfa'u ankum ghamma, wa laa yunsharu al-islaam illaa ala basirati al-ilm, fa huwa tariiqu da'wati ilayhi, bidaliili qawlihi ta'aala: qul haadihi sabiilii ad'uu ila llaahi ala basiratin ana wa man ittaba'anii. Wa bihaada irtaqa al-ilmu fi al-islaam ila a'laa al-maraatib wal manaazil. Faqad jaa'a bi muhkami tanziili inna Allaaha azza wa jalla yarfa'u ashaaba al-ilmi darajaat wa makaanatin aaliya, yarfa'i llaahu allaziina aamanuu minkum wallaziina uutul ilma darajaat. Idan fal-hidaayatu wal-haqqu wan-nuur huwa nibraasu mabxasin wa gaayatu al-ilmi ash-shar'i. Lihaada qaala ta'aala: wa maa yastawi al-a'maa wal-basiir wala zulumaat wala nuur. Lidaa nadara al-islaam ilaa taalibi al-ilmi bi'ayni al-karaamati wat-ta'yiid, fa inna al-malaa'ikata la tafridu ajnihatahaa ilaa taalibi al-ilmi ridan bimaa yatlub. Wa bihaadha al-hadd nudriku anna lil-ilmi maqaaman aziiman fi sharii'atinaa al-gharraa, fa ahlu al-ilmi hum warasatu al-anbiyaa wa umanaa ala xalqi, bihi yatafaawatu an-naas. Wa'lam bi anna maa tafaawuta al-waraa fi al-ilmi wad-diini yakuunu fasbir. Al-ilmu yarfa'u baytan laa imaada lahu, wal-jahlu yuxfidu bayta al-ilmi wash-sharaf. Wa qabla al-xawd fi lubbi al-mawduu' uriidu law samaxtum an uwajjiha azkaa taxiyyatin wa atyaba ziyaarat ilaa Cheikh Moussa Mbacké Fadil wa shuyuukh al-xaadirina ma'anaa fi haadihi al-halqa, kamaa uxassis shukra ilaa munazimi haadihi al-jalsa wal musaahimiina fiihaa maaddiyan wa ma'nawiyan. Wa as'alu Allaaha ta'aalaa an yuwaffiqanaa fiihaa wa ja'alahaa min akbari al-xidmati li Cheikh al-Xadim alladi karrasa xayaatahu li xidmati al-Qur'aan wa i'tabarahu kanzuhu alladi laa yafnaa wa miiraasuhu al-xaalid. Bi xidmati al-Qur'aani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin maruusi. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, Julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi, comme ni ñu ko waxee, Sëriñ Moussa ak mbokk mi baax yi fi teew yëpp, ñu bokk Cheikh Khadim, di siyaare mboolem ñi fi teew, rawatina daayira Hizbullah Karim bi nga xam ne ñooy amal ngont mi. Tey nag, comme niñ koy defee chaque année, ñuy amal am ngont moo xam ne dañuy tànn ab thème di ci waxtaan, ngir loolu nekk ab yóbbal ci ñi fiy teew, rawatina ndaw ñi nga xam ne ñooy amal li. Tey nag ñu tànn ab thème boo xam ne mooy fondement lépp, te mooy xam-xam. Wax naa ko léegi, xam-xam, jëmmi xam-xam rek, tur wi dafa tedd moom jëmmi xam-xam, rawatina nag ngay xool xam-xam bi ci yan orientation la jëm ak xam-xam lan la. Jëmmi xam-xam rek ak bu mën doon moo tedd. Loo tax état yi ak gouvernement yëpp di jël ab budget bu am solo, bu am doole, di ko jagle éducation. Loolu li ko waral mooy xam-xam moo toll noonu. Mu mel ne que islam it naka jekk dafa mas a jox xam-xam gëdd, jox ko wàccuwaay boo xam ne xelum nit sax àggu fa, ndax lislaam dafa sukkandiku ci kaw xam-xam, ndax dañuy wax ne jëf yëpp cosaan li ak neen la, fekkee ba keroog jëf ji di tege ci xam-xam bu leer. Loo taxoon Seydina Abubakar daal wax ne suñu diine ji dañ koo teg ci kaw toxal, ci kaw toxal, maanaam diw nee, diw nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ñu jële ko ci ay tegtal yu wóor. Waaye ci jaa ne kenn ku nekk yaa xool nu sa xel jubee ci mbir rek nga àtte woo ko. Déedéet, loolu du diine. Moo taxoon Sëriñ Tuubaa waxoon ne yéen ñëpp dénk naa leen ngeen sàkku ji xam-xam, ndax sa xam-xam mooy leen di fegal njàqare. Te lislaam it ci xam-xam la tasaaroo, xam-xam bu leer. Ndax loolu Yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam ne lii moo sama yoon, mooy damay woote, damay def daawa ci jëme ci Yàlla, waaye daawa bi dama koy teg ci xam-xam, te loolu mooy sama yoon ak képp ku ma topp. Kon loolu lañ ciy déggee mooy képp ku bëgg a tasaare lislaam, kon danga ko war a teg ci xam-xam, ngir loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Mu mel ne que loolu kon alxuraan, islam boobu mooy yëkkati xam-xam jox ko daraja yu kawe kawe. Waaye tamit borom xam-xam yi tamit alxuraan da jox daraja ju kawe kawe, ndax dégg nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ki sàkku xam-xam, malaayka yi dañuy koy muur seeni laaf ngir gërëm li muy sàkk, te mooy xam, te mooy boobu xam-xam. Doy na ci xam-xam rek ngëneel, borom xam-xam yi ñooy kuutaatu yonente yi alayhi salaatu wasalaam wa alayhim salaam, te ñooy ñu suñ boroom wóolu ci kaw suuf ci mbindeefam yi, ñoom la jox confiance ne nañu dellu ci ñoom. Sëñ Tuubaa wax ne naa xam ne nit ñi li ñu rawante ci ñaar rek la nekk, muy ci xam-xam ak diine. Am beneen woykat boo xam ne dafa wax ne xam-xam bokk na ci ay njariñam, day fekk askan woo xam ne amuñu cosaan, amuñu cosaanu xam-xam, amuñu cosaanu diine, waaye nit ko kenn xamu leen, waaye bu fa nit amee xam-xam rek, xam-xam boobu day mujj nëbb aw askanam ak mbooleem luñ xamoon. Waaye tamit nit ki fekkee dafa ñàkk xam-xam it, lu ak askan wu mën di bokk, day mel ne ñàkk xam-xam googu day muur lool. Kon loolu rek doy na tegtal ci ne lislaam naka jekk moo njëkk a valoriser xam-xam. Bu ñu delloo ci mbindi Sëriñ Tuubaa yi, danga gis ne Sëriñ Tuubaa ci biir mbindam mi ngi wax ne moom xam-xam mooy am koomam, te mooy ndonoom li nga xam ne moom la doon ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy li ñu doon wax léegi naan al ulamaa warasatul anbiyaa, te mooy borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi. Moo tax mu ne bi xidmatil quraani wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawruusi. Sama ndono ci ñaar rek la nekk, muy alquran ak xadiis.
Te ñaar yooyu mooy balluwaayu xam-xam yépp, bu ñu nee rawatina nag xam-xamu sharia. Kon loolu dañ ko doon ubbee. Comme ni nga ko waxee nag, ñu ñëw ci nga njëkkante waxtu wi ko wax lan mooy xam-xam. Jëmmi baat bi rek, xam-xam bu ñu ko waxee mooy safaanu al jahl. Xam-xam ci maanaam luxawi dañuy wax ne mooy naqidul jahl, mooy contraire al jahl. Waaye bu ñu nee xam-xam mooy mbir mi dëgg-dëgg nga xam ko na mu amee, idraaku shay ala ma huwa alayhi. Waaye nag day nekk idraakan jaasiman, nga xam ne da nga ko xamee rek la, da nga ci mën a dogu, man caawaat. Loolu la ñuy tuddee xam-xam. Waaye fekkee la ngay wax wóoru la wala mënoo cee dogu, loolu kenn du ko tuddee xam-xam. Bu dee ci istilaax, dañuy wax ne xam-xam mooy safaanu réer ci lenn ci taarif yi. Am na ñu ne xam-xam sax baat bi awdaxu min an yu'arraf. Baat bi rek doy na ci leeral. Boo ko dee jiima leeral sax ne dañ koy lëndëmal. Xam-xam rek, am na ñu wax ne baat bi rek doy na, doy moom moo xamale boppam mooy lan ba pare. Waaye sunu mbokk mi njëkk a wax, wax na ci xam-xam yi àdduna yi, mënees na ko tudde noonu. Kon mel na ne sunu waxtaan ci li muy gën a màcc mooy xam-xamu diine. Bu ñu nee xam-xamu diine mooy xam-xam bi sunu borom wàcce ci yonente yi nga xam ne moom la suñu kilifa yu baax yi doon, te mooy xam-xam bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam tagg. Ndax jële nañ ci Muawiya radiyallahu taala anhu mu wax ne: man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku suñu borom namm ci moom aw yiw, dana ko def mu nekk faqih ci diine. Waaye bu ñu nee al faqih fi diin, jubluwuñ ci rek al ahkaamul amaliyatu al muxassasa inda al bi ilmi fiqhi faqat, jubluwuñ ci rek xam-xamu fiq kese. Waaye làmboo na xam-xamu tawxiid ci la, usul diini ci la, ak mbooleem lu aju ci sharia lépp làmboo na yufaqihu fi diin. Ndax xam ngeen ne saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu masaan wax ne diw faqih la, mooy koo xam ne xam-xam bi suñu borom wàcce muy alxuraan jaar na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu ko wàccee ñoom noonu lañ koy jànge. Nga xam ne day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nekkoon al marja al asaasi bi nga xam ñoom ñëpp ci lañ daan dellu. Lu ñu xam li lépp lu aju ci seen wàllu diine, ñoom lañ koy laaj. Ba nga xam ne am na saxaab bu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daj ñu di xam lu ci moom ba nga xam ne picc sax bu naawee ñu jëlee ci xam-xam. Waaye bi ñu demee ba islam gën a yaatu, futuhaat yi am, ay firax juddu, nit ñi commencé di spécialisé wu ci xam-xam sàngam, xam-xam sàngam, xam-xam sàngam. Waaye bu njëkk bu ñu masaan wax faqih rek, borom xam-xam rek mooy koo xam ne dafa peeg diine jëpp. Kon li ñu jublu ci yufaqihu fi diin mooy koo xam ne xam na xam-xamu tawhiid, usul diin ak mboolem la aju ci sharia. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: inna al anbiyaa lam yuwarrisu dinaaran wala dirhaman, wa innama warisu al ilm, fa man axadahu axada bi xazin waafir. Ne yonente yi bàyyi wuñ fi ndono lu dul ndono xam-xam, bàyyi wuñ fi ay dërëm, bàyyi wuñ fi wurus, bàyyi wuñ fi xaalis. Liñ fi bàyyi mooy xam-xam. Xam-xam boobu nag, képp ku ko donn ci ñoom, yow yaa gañe, yaa donn ci ñoom cër ba gën a rëy. Kon loolu la Sëriñ Tuubaa firndeel ci wax ne bi xidmatil qur'aani wal xadiisi yasbutu laa bi taxrifil mawruus. Sama ndono ci yonente bi ci ñaar yooyu rek la am, muy alquran ak xadiis. Waaye ndono loolu bokk na ci li ñu xam mooy li ñuy doon ci yonente yooyu mooy ilmu sharia. Kon xam-xam bi sëriñ bi doon wax léegi te jiitu woon, kon mënees na koo génnee ci xadis boobu bokk, ndax bokkut ci xam-xam bi yonente bi wax ne moom la ñuy doon ci ñoom. Ndax yonente yi kan kon xam ne doonuñu ay industrie ak lu aju ci xam-xam yooyu. Loolu misaal bi ma ci joxe mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, da fekk waa Madina di def li ñuy wax, li ñuy tuddee ta'biiru naxl wala talqiix.
Mooy tàndarma ji, ñoom niñ koy liggéeyee day mel ne dañ koy góoral, dangay dagg ci kii am loo bootal tàndarma ji pour mu gaaw a ñor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen gisee ak coono yi ñu ciy daj, mu wax leen ci waxin woo xam dafa mel ne dañu leen yéen daal seen coono bi demee ne man gisuma ci njariñ. Ñoom it ñu dégg ndigal bàyyi loo bàyyi nañ doon def far tàndarma ji yàqu. Ñu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax moo leen: antum a'lamu bi shu'uni diinikum dunyaakum. Mu leen seen mbiri àdduna moom man xamul dara, yéen a ma gën a xam. Kon loolu liñ ci déggee moom fekkoon xam-xam bi biñ tagg la dëgg-dëgg, kon Yonent bi kenn du ko gën a xam xam-xam boobu, ndax mooy ki ëpp lu ñu tagg ci xam-xam. Kon loolu liñ ci déggee mooy xam-xam yi doon ci yonente yi mooy xam-xamu tawxiid ak xam-xamu sharia. Waaye loolu lépp dàqantiwu dañ ne yeneen xam-xam yi am na njariñ, juñu na ko léegi, ndax suñu Borom moo def Aadama muy xalifaam ci kaw suuf. Wax nañ ne ba mu ko defee ci kaw suuf, malaayka yi ci boppam dañ ko wax ne ko naka ngay defee sa xalifa ci kaw suuf nit ñi nga xam ne seen yitte mooy tuurante deret. Waaye li mu leen xamal mooy inni a'lamu ma laa ta'lamuun. Waaye nag wa allama aadama asmaa kullaha summa aradahum alal malaayika. Turi xam-xam yee lañu wax ne moom lay wan malaayika yi, waaye malaayika yi turi xam-xam yee sax xamuñu ko. Kon suñu Borom dafa def ci àdduna ay secret ci suuf loo xam ne doomu aadama daf ko war a jariñoo. Suñu Borom moo bind àdduna te bëggul àdduna ràpp, dafa bëgg toujours àdduna di continuer ko ba heure bu ko neex. Te yim fi def ci ay kawteef, ci ay xam-xam ak orientation yi muy joxe yëpp, na afalam yasiiru fil ardi yooyu yëpp, day bëgg nit ki di utiliser ay xelam ngir mën a jëfandikoo xam-xam yooyu. Kon loolu day wane ne xam-xam yooyu tamit bokk na ci yooyu xam-xam yi mu doon jëfandikoo, ndax yooyu yëpp doomu aadama mënu koo ñàkk ci ak dundam. Mu mel ne xam-xam yooyu sax léeg-léeg jàng ko mën naa nekk lu war, fekkee mën naa dugg ci aaya bi suñu doon wax ni wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, ne na ngeen préparé noonu Yàlla yi wala noonu lislaam yi lu ngeen man ci xeeti force. Bu ñu force nag jubluwuñ ci rek ay ngànnaay, waaye waajal leen ci xam-xam ba nga xam ne boo ëllëgee bu ñu jógee bëgg a jàmmaarloo lislaam ci xel wala ci xam-xam, am ñeneen borom xam-xam ñu mel ne ñoom ñu jàng li ñu jàng mën a taxaw jàkkaarloo ñoom. Bu dee lu mel noonu, xam-xam yooyu daf jàng ko day nekk lu war. Bokk na ci rek kenn ku nekk li mu mënta ñàkk, mel na uude, kenn ku nekk mënta ñàkk daal yi mu sol wala téye wala yooyu, mboolem lu aju ci li nga xam ne doomu aadama daf koo war a jariñoo te mënu koo ñàkk, loolu jàng ko fardu kenn fardu kifaaya la. Fardu kifaaya bu ñu ko waxee mooy loo xam ne bu ko ñeen ñi defee rek mu wàcc ñi si des, waaye bu ñëpp maase woon kenn defut métier yooyu benn waa ñëppay maase am bàkkaar. Kon day mel ne que xam-xam yooyu mën nañ koo dugal ci loolu. Bokk na ci liy tegtal loolu yi aaya bi njëkk a wàcc Alquran muy iqra. Suñu Borom dafa ne iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Allama al insana ma lam ya'lam. Loolu ma lam ya'lam jubluwu ci rek xam-xam yi diine, waaye mbooleem xam-xam yi ci des mos na koo déggee ci aay boobu, moo xam ingénieur la wala mathématique la wala médecine la, mboolem xam-xam yépp bokk na ci allama al insana ma lam ya'lam. Te buñ xoolee ci borom xam-xam jullit ñi ñi jiitu woon, dañ gisoon ne ñoom naka jekk amoon nañu ay borom xam-xam yoo xam dañoo géeju woon ci xam-xam yooyu. Ndax wax nañ ne montar yi ñuy takk, jullit ñi ñoo ko njëkk a defar ci jamonoy xalifa Abbasi Harun Rashid, ñoo ko njëkk defar. Nga xam ne wax nañu Harun Rashid ñaar yi si defaroon benn bi moo ko jox addiya jamono yooyu ka nga xam ne moo nekkoon buur France. Ñaareel ba bokk na ci kënu yi ñuy fetale, jullit ñi ñoo ko njëkk a def. Kon loolu day wane ne jullit ñi tamit ñoom mosuñoo Dañ des ginnaaw ci mbooleem xam-xam yooyu. Bu dee ci yeneen xam-xam yi, domaine boo dem da ngay fekk ay borom xam-xam, ku mel ne Shafii, ku mel ne Malik, ku mel ne Abi Hanifa, wala ku mel ne Ahmad ibn Hanbal. Bu dee ci wàllu guerre it, da ngay fekk ñoo xam ne dañ koy xam plan yépp, comme Abu Ubayda ibn Jarrah, wala ku mel ne Xaalid ibn Walid, wala Salah din al-Ayyubi. Moo tax Seydina Isa kara radiyallahu anhu alayhi salaam, bi muy wone Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko béglee ci ak ñëwam, bokk na ci la mu waxoon: ulamaau xulamaau barara atqiya kulluhum min al-fiqhi anbiya. Da wax ne ñoom de ay borom xam-xam lañ, nit ñu lawet lañ, ay toppkat Yàlla lañ, nit ñu ragal Yàlla lañ, te ñoom ñëpp dañuy géey ci xam-xam ba mel ne ay lanbiyaawu lañ. Kon te loolu xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu misaal bokk na ci misaal mi gën a siiw. Wax nañ ne Seydina Moussa alayhi salaam, bi Yonent bi rañaanee ci laylatul isra wal mi'raj, te mooy Kazu Rajab bi ñu jub si, bi mu rombee Seydina Moussa alayhi salaam, daf ko wax ne ko: yow yaa ne, Moussa da ko laaj ne ko: yow yaa wax ne ulamaa ummati ka anbiyaai bani Israël, yow yaa wax ne samay borom xam-xam ñu ngi mel ne yonente yi bani Israël. Yonente bi ne ko waaw. Mu ne ko dama bëgg nga firndeel wax jooju. Wax nañ ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam keroog ruuxu Imaam Xasaali moom la teewal. Seydina Moussa laaj ko ne ko: yow la kan? Mu ne ko: man mooy Muhammad ibnu Muhammad al-Ghazali. Moussa ne ko: yow day ñaawal nga ay teggin ci sama kanam, ndax benn laaj laa laaj nga tontu ma question yi bëri. Imam Ghazali ne ko: yow dama laa nuru, ndax yow ba suñu borom ne maa tilka bi yaminika yaa Moussa, danga ko doon ne ko: hiya asaaya atawakkau alayha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aaribun uxra. Imam Ghazali ne ko, Seydina Moussa ne ko: parce que booba damaa xam ne jaam bu doy di ne man di wax ak yonent bi, di wax ak sunu borom, lu wax ji gën a yàgg ma samay dara di gën a yokk. Mu ne ko: man dem laa nur, ndax man jaam bu doy man di wax ak ab yonente bokk ci ulul azmi, lu wax ji gën a yàgg rek man samay maqaama di gën a kaw. Nga xam ne wax nañ ne yonente bi moo mujj wari yat bi mu yoroon ne ko suturaal ko yonente la ne man. Wax nañ ne Imam Ghazali bi mu juddoo, marque yat bi ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam tegoon dafa marqué ci yaram. Boo xam-xam yooyu mën nañ cee jël ku mel ne Cheikhul Khadim, joxe ci misaal. Am na borom shaa'ir bu doon way, daf ko wax ne ko: tasaaniifukum kamman wa kayfan qad ajazat ala al akyaaz fiha kunuusun juzaal, fa allafta fi ilmi alkalaami mujalladan yuwaxidu rabbal arsi fa huwa salaam, wa fi lfiqhi a'dadta tawaalifa muallima sharaa'i'a man sawmun lahu qiyaam, wa fi manhaji saadaati allafta marjia fa hiya tubqa nafsun hawan wa xutaam, wa ardayta rabba nnaasi bil madxi wa salaa ala xayr bariyat fa huwa salaam. Nga xam ne day wax Sëriñ Tuubaa ne ko: yow day say taalif ci qualité ak ci quantité lépp, buñ ko xoolee lottal na mbooleem ñi dàq taalif. Te yow domaine bu ñu dem rek, moo xam ci fiq la wala ci tawxiid la wala ci tasawuf yëpp, day fekk nga taalif ci ay taalif yu dul jeex. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mash'ari waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko: wa lahu qasaidun qad wannat an misliha ahlul xijaazi wa man bi kulli mawaadi. Ne ko yow day Sëriñ Tuubaa, say mbind waa Xijaaz ñi nga xam ne langue arabe bu ñu koy wax ñoo tax ñuy wax sax, ñoom lot nañ ci indi lu mel ne li nga indi, li ngay bind. Dane ko: wa lahu fawaidun lam yaxusha maliki aw xambali aw axnafi aw shafii. Waaye say xasaayit ak say mbind am na ay njariñ yoo xam ne mbind imaam Malik wala mbind imaam Abu Xanifa wala Ahmad Hanbal, ñoom seen mbind amul njariñ lu toll noonu. Waaye nag wa lahu xawaariqu lam yakun lil xaadiri Chadili aw si ajaa'ibi Baaqili. Waaye am nga ci ay xar baax loo xam ne Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani ak Abu Hasan Chadili ak mbooleem aimmat wa masaayix su tasawuf yëpp amuñu lu toll noonu ci ay xar baax. Moo tax mu ne bi fiqhin wa tawxiidin atat ma tasawufin silaalin man yarqaaha nabilan wa aqil ci domaine yëpp, comme ni ko waxoon ne ko bu dee fiq wala tawxiid wala tasawuf, lu mu ci mën doon, taalif nga ci loo xam ne képp ku bëgg xam-xam mën na ca doy na ko sëkk. Waaye li ma bëgg wax foofu rek mooy xam-xam bi Yàlla tagg mooy xam-xamu sharia, te mooy xam-xamu Alquran ak sunna. Leneen lu dul xam-xam yooyu nag, boo benn mu nekk moyen boo xam ne mën naa xëccal nit ki lu baax, mu am ci lu baax, waaye it mën na koo xëccal ab safaan, ñeneen ci Yàlla musal. Kon bu ñu waxee lan mooy xam-xam, dañuy wax lan mooy ab àtte. Junj nañ ko léegi ci biir waxtaan bi. Xam-xam, am na xam-xam boo xam ne xam lu ko fardu ayn la. Bu ñu nee fardu ayn mooy loo xam ne nit ki kenn mënu koo defal, moom rek moo ko mën a defal boppam. Comme nit ki ni muy jullee, nu muy woore, nu muy jàppee, nu muy natte azaka, nu muy xaje Màkka, loolu nga xam ne ci jëmmam la aju. Loolu xam ko fardu ayn la, jëmm ju ne dafa war ci moom mu xam lu xam-xam yooyu. Ndax Alxuraan du téere boo xam dañ ko teg rek di ko barkeeloo, boo xëyee ñëw raay ko sa kanam def. Déedéet, ab message la, risaala la buy suñu Borom wàcce jaaral ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te waxut ak mbaam yi, waxut ak giléem yi, ñun ñii lay waxal. Kon yaakaar naa tey ñun ñii ku si Macky Sall bindoon leetar, donte anglais la ko bind, da nga fex ba xam lan la wax ci lettre wala ay sinwaa wala lu mu doon. Suñu Borom jël lu toll ne Alxuraan wàcce ko ci ñun, kon loolu farata la ci ñun ñëpp ñu jiima xam dëgg-dëgg suñu Borom lan la wax ci lettre boobu, te loolu mooy Alxuraan. Moo tax suñu Borom wax ci Alxuraan ne: "Fa'lam annahu laa ilaha illa wastaghfir li zanbik." Mel ne xam-xam moom la jiital ci jëf, ndax dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xamal, fa'lam. Kon xam gi moo jiitu, moom la njëkkee ci jëf. Am na xadis boo xam ne Bayhaqi moo ko nettali, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: "Talabul ilm faridatun ala kulli muslimin." Sàkk xam-xam farata la ci bépp jullit. Bu ñu wax bépp jullit, yóbbaale na bu góor ak bu jigéen. Ñu bari dañ ci def fot di wax ala kulli muslimin wa muslima, waaye xadis bi ala kulli muslimin ci la yam. Bu dee xam-xam boobu kon day mel ne fardul ayn la. Moom bi Sëriñ Tuubaa bi ñu naan: "Summa maarifatu ma yuslihu bi faraa'id al ayni jamii'an fantabi", mooy julleek woor ak yu aju ci yow. Waaye nag li nga xam ne moo nekk farata nag mooy nga mel ne Shafii wala nga mel ne Abu Hanifa wala nga mel ne Sëriñ Tuubaa ci xam-xam, loolu du farata. Li farata mooy yow li aju ci yow ci faratay say jëmm, nooy jullee, nooy woor ak li nga mënti si ñàkk sa diine nga xam lu ko, loolu mooy farata. Waaye géeju ci moom fardu kifaaya la. Ndax Alxuraan nee na: "Falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifa liyatafaqqahu fi ddiin wa liyundiru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yaxdaruun." Mi ngi mel ne génn jàngi xam-xam du ñëpp, du farata ci ñëpp. Bu ñeen ñi demee rek, ñi ci des wàcc na leen. Nekk doon xam-xam yi it noonu la demee. Nekk doon tamit ulum shar'i yi, ulumul asri yi, sëriñ doon junj ki njëkk a waxtaan wax na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu naan: "Utlubul ilma walaw bis-Siin." Kenn ku ne xam ne jamono yooyu Siin ni mu sore ak te waruwaay yi du teg rek heure boo neexee dem fa. Boobu it kenn ku ne xam ne xam-xam yi ñu fay jàng du xam-xam diine. Kon Yonent bi bu dee wax naan sàkku leen xam-xam doonte da ngeen dem ba Siin, kon xam-xam yépp la wax. Te wax nañ ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahli. Xam-xam bu mën doon nga xam ko moo gën nga réere. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na Abu Dhar ne ko: li an taghduwa fa tata'allama ayatan min kitaabillah xayrun laka min an tusalli mi'a raka.
Nga xëy xam benn aaya ci Alxuraan moo gën nga julli 100 ràkk. Kon loo tax boroom xam-xam yi ak sunu kilifa yu baax yi jiitu woon ñëpp toujours dañ daan xool nu ñuy dolle koo ci xam-xam, waaye yéen ci dañ daan wut ay barab xam-xam di jàngal nit ñi xam-xam. Bokk na ca imaamu Shafi, wax nañ ne fajar la daan jóg toog ci fi muy jàngale. Ñii xadis rek la ñuy jàng, bu ñëwee mu jàngal dem. Ñii fiq rek la ñuy jàng, bu ñëwee mu jàngaleen ñu dem. Ñii qiraa lu jëm ci tajwid la ñuy jàng, bu ñëwee mu jàngal leen. Ñii luxal arabi, ñii shi'r woy, ñii balaaxa, ñii adab. Te moom fi mu toog du fi jóg, ñu ñëw jàng dem, ñeneen jàng noonu noonu la ko def. Te loolu yaakaar naa misaal mi ci bëri na fii lool ci yoonu murid, ñoo xam ne xam nañ leen. Loolu Cheikh Abdourahmane Darou Mouhty ak ñu mel ne moom, nga xam ne bokk na ca imam Malik, imam Bukhari, ñoom ñëpp seen yitte loolu la woon. Kon bu ñu xamee xam-xam lan, ñu ñëw ci ay xaajam. Xam-xam min xaysul istidlaal wa nasar, maanaam da am xam-xam boo xam ne xam ko day aajowoo settantal, duñ la ko wax rek nga xamee ko noonu. Am na loo xam ne buñ la ko waxee rek automatiquement da nga koy xam. Xam-xam bi nga xam ne buñ la ko waxee rek nga xam ko, loolu ñu tuddee ilmu daruri, mooy ma yakunu idrakul maalum fihi daruriyan bi xaysu yadtarru ilayhi min gayri nadarin wala istidlal, nga xam ne aajowul settantal. Comme ñu ne la ñaari ëpp benn, loolu bu ñu la ko waxee automatiquement da nga koy xam, wala sawara day lakk, loolu ñu tuddee ilmu daruri. Waaye am na xam-xam boo xam ne ilmu nazari lañ ko tuddee, nga xam ne duñ la ko wax rek nga automatiquement nga mën koo xam, waaye day aajowoo settantal. Comme ñu ne la suñu boroom ku fi moo fi jiitu, moo fi jiitu, loolu day aajowoo settantal. Wala suñu boroom kenn la, loolu yëpp day aajowoo ay settantal. Kon loolu mooy xam-xamu nazari ak xam-xamu ilmu daruri ak ilmu nazari. Naka noonu tamit bu dee ci xam-xam suñu boroom yi jagleel koo neex, ñaari xam-xam moo am. Daa am ñu tuddee ilmu alladunni, am lu ñu tuddee ilmul muktasab. Ilmu ladunni bu ñu ko waxee mooy xam-xam boo xam ne suñu boroom mooy xool ku ko neex mu xamal ko, nga xam ne du aju ci am njàng, comme xam-xamu yonente ak wàllu yi. Bu ñu ne wàllu yi, mën nañ ci jël ku mel ne Seydina Xodar. Xam ngeen Seydina Moussa ab yonente la, waaye teewul Xodar jommaloon nañ ko ci, jommaloon na ko ci xam-xam. Waaye xam Xodar xam-xam bi mu yoroon, loolu ñu tuddee ilmu ladunni, moom la Alxuraan di wax naan wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Sëriñ Baa mi bu ngeen demee moom Cheikhul Xadim da nga fekk ci ay mbindam mu naan allamtani yaa rabbi min ladunka ilman yaqini al ada wa shakka, ne yow suñu borom yaa ma xamal ci sa xam-xamu ladunni. Naka noonu tamit bu ñu demee ci mbind Cheikhul Xadim nañ gis ne xam-xamu Sëriñ Tuubaa moom it am na ci loo xam ne ilmu ladunni la, ndax am na fu ñuy wax ne yulhimuni mursilu bil xaysuumi fi naawi wal arudi bi lusuumi. Wax na ne ci xam-xamu naxwu ak ci xam-xamu arudam sunu borom mi nga xam ne moo yónni woon yonent bi moo ko doon bu daan bind moo ko daan ilham. Am na feneen fu mu waxaat ne kitaabati min lawxi rabbi tanqul laa yantali fiha nabilu yanqul. Wax ne ay mbindam moom Sëriñ Tuubaa ci lawxul mahfuus la koy doxal. Kon loolu kenn ku ne xam ne ne ilmu ladunni. Am na feneen fu waxaat ne qasaidi min mu'jizaati muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa. Wax ne ay xasidam ci mu'jizaat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na feneen fu waxaat ne karramani xayral baraya bi tubi, nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bopp moo ne ko uktub, karramani xayral baraya bi tubi. Waaye li ci yéeme mooy sëriñ bu daan bind, loxo bi mooy bind waaye làmmiñ yi nag day tare. Yaddi taxuttu wa lisaanu yatlu, nga xam ne da koy boole di tare Alxuraan te arab bi ak naxu bi ak xaafiya bi yëpp ak maanaa yëpp day normal. Kon loolu dañ ci xam ne Loolu ci ilmu laduni la bokk. Am na feneen fu mu wax ne adxaka rabbi rasulullahi bi xatti, wax ne suñu borom ci boppam moo reeloo yonente bi ci sama mbir. Feneen mu ne yasur rasulullahi xatti bi mawlidi, su yonente bi day bëgg sama mbir. Bokk na ci wax ne xustu uluma wa maqaamaat rijal bil xatti, mboolem xam-xam yi gaa yi baax yëpp ak seeni maqaam maa ngi ko amee ci xasida. Waxam ne farra li nazmi wa li nashri kullama farra ilayhi al awliya wal ulama, mboolem li nga xam ne wàllu yi ak borom xam yëpp dañ doon daw jëm, loolu lépp daa daw jëm sama xasida yi. Akramani bi kawni xatti indahu mimma yubaaha fil jinaani jundahu, wax ne suñu borom teral na ma ne sama xasida yi bokk na ci lii puukarewoo ëllëg ca àjjana. Waaye fi mada xiilu wa salawaat fawqa ibadati maan wa daawa, sama mbind yi tagg yi may tagg yonent bi moo kawe mboolem xeeti jaamu Yàlla. Waaye nag wajal kitaabati ilal jinaani muslatan muniratan jinaani, da nga def sama téere yi, sama xasida yi muy nekk luy àggal nit ki ci Yàlla. Kon loolu kenn ku ne xam ne xam-xam boobu nekkul xam-xam bu ñuy jàng ci téere, waaye ilmu laduni bi mu doon wax. Loo tax Sëriñ Musaa Ka bi muy tagg Cheikh Xadim ci xam-xam ak way, daf ko wax ne la yeneen ba daawul way te xam ne bindul woon xaraf la jagleel Sëriñ Tuubaa ba muy taalifal Tuuba. La Xasaan daan wax lu gën di yónneen ak Kaabu la Seex Bamba def ci gis bu jébbal ko waa Tuuba. Gërëm loo nga Rabbul arshi ngir taggi Mustafa, wedam loo nga taalifkat ya iskay Sëriñ Tuuba. Fa Kaabun wa Xasaana wa Busayr bañ demee la Seex Bamba wax yónneen lu tax ñëpp ñëw Tuuba, ne ko arab dootu woy ngir moom te lu mal na kuy jëm bi leen xarnu jébbal Sëriñ Bamba moom Tuuba. Loolu suñ borom Sëriñ Tuuba wax ne allamani llaahu al-alim mimma yasaau min ulum, wax ne suñ borom xamal na ko ci ay xam-xamam la ko soob, te suñ borom moo ne wa taqullaha wa yuallimukum, waxaat feneen ne yuutal xikmata man yashaa wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiira. Kon loolu mooy ilmu laduni, mooy xam-xam boo xam ne nit ki du ko jàng, waaye ilmul muktasab la, ilmul mawhib ilaahi lay nekk, nga xam ne suñu borom moo koy may jaam bu ko soob. Ñaareelu xam-xam bi mooy ilmul muktasab. Ilmul muktasab bi ñu ko waxee mooy xam-xam boo xam ne dañ koy jàng ci ay téere. Alquran moo ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an, bi ngeen di génn seen biir yaay xamu leen woon dara. Kon xam naa xam-xam kenn du ko judduwaale. Moo tax Abdullahi ibn Mas'ud waxoon ne inna rajula laa yuladu aaliman wa innama al ilmu bi taallumi. Kenn du judduwaale xam-xam, xam-xam lu ñuy jàngale doon. Kon loolu ci lañ déggee ne kon xam-xam dañ koy jàng. Moo tax bu ñu demee ci téere Sëriñ Tuubaa boobu mu tuddee Zaadu zawi taallumi li rabbihi wa raaxatul muallimi, nga dégg lu bare bare muy ñaax ci xam-xam. Bokk na ci yaa ayyuha shubyaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya wa baadaha fiqhu ba'da dayni ilmu tasawufi mudil shayni wa baadaha la budda min alatin lil baxsi fi lxadith wal ayati ka naxwi wa tasrifi wal bayaani wa luxati al arabi wal maani ida ibtada al muridu bi tawxidi wa fiqhu wa tasawuf al majidi muntahijan madhab ahli sunna wal fiqh wa tasawuf al majidi. Xam ne fa saari'u turan li fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi sil jalaali xaasidina. Kon loolu ab soññee la ci ndaw ñëpp ñu teel a jóg jubali xam-xam. Sëriñ bi it buñ xoolee ay jaar-jaar nit, kenn ku ne xam ne ilmul muktasab boobu jaar na ci, te mooy xam-xam bi nga xam nit ki day def effort, ndax sëriñ bi gannaaw bu mu feeñee ci environnement boo xam ne li ko wër lépp xam-xam la, ci ay waajuram, ci ay maam, ci ay nijaayam, ci ay waajuram yu jigéen ñëpp nekkoon borom xam, teewut moom it mu teel a laxasaay, teel a wattu alxuraan lool, jàng xam-xam. Na ko doon tax ulumu diine yëpp mu jàng ko ci jàmba, jaar na sëñ Sàmba Tukulóor Ka, suñu borom seen waajuram. Bu dee ci wàllu naxwu, balaaxa yooyu jaar na ci ma Xaadima Jaxate. Na ko doon bu dee tajwid ak yooyu jaar na ci Muhammad ibn Karim Daymaani. Yooyu yëpp ba nga xam ne téere yu bëree bëri daana ko taalif, sëñ Mor Anta Sali di ko jàngal lenn ci ak njabootam.
Bokk na Sëriñ Afi mi ak ñeneen ak ñeneen. Wax nañ ne ak farloom ci xam-xam àggoon na ci suñu noonu seen comme daan jàngal léeg-léeg daaw am jot, daana ko jàngal sax bind yoo xam ne seeni borom ñëwagul, ngir ñooñe bu ñëwee sëriñ bi jàngale. Kon loolu wane ne moom ku teeloon a farlu ci xam-xam. Bokk na ci xaaji xam-xam yi lu tuddee ilmul maqasid. Bu ñu nee ilmul maqasid mooy xam-xam boo xam ne xam-xam mi wér yi ci la aju. Loolu nag bu ñu ko waxee génnul alquran ak sunna. Waaye nag am na ñeneen lu ñu tuddee ilmul wasaayil. Ilmul wasaayil nag mooy xam-xam boo xam ne moo lay permettre nga mën a xam xam-xam yooyu. Looy mooy li sëriñ bi wax ne laa budda min alaat lil bahth fi lxadis wal ayat ka nax wal arud wal bayaan wal luxatil arab wal maa. Yooyu xam-xam la ñu tuddee ilmul wasaayil. Kon day mel ne moom xam-xam yooyu moo la mën a dimbale ci nga mën a xam lan mooy ilmul maqasid. Kon mënuñoo wax taan ci xam-xam te waxuñu ci alquran, waaye suñu waxtaan ci alquran dañ ko bëgg a romb rek ci Sëriñ Tuubaa, naka la daan jëflante alquran, ndax kenn ku ne xam ne sëriñ bi ci ak dafa teel a xër ci alquran, ci di ko wat ak di ko jàng ak di ko bindulu ak di ko dajale ak di taral borom xam-xam ak di ko jëfe. Te it moom la jàpp woon ne mooy trésor. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati wa niltu biha kawni ladallahi za sidq. Kon wax na ne alxuraan mooy lépp. Noonu tamit mooy méthode bi mu daan tarbiya ñi mu njëkk a àndal ci alxuraan, ndax sëriñ bi bi mu commencé wooteem boobu muy rabbi ashabaka bil himmati, ñi mu njëkk a àndal de daan yar ci xam-xam ak di ko jàng, nga xam ne alxuraan dafa bokkoon ci mën nañ tuddee mooy fondement lépp. Di leen jox ay dog ci alxuraan ñu di ko jàng, nga xam ne loolu da ko daan def ngir tarbiya seen ruux. Kullu muridin bii yaluusu fal yudim tilaawatan li xayri dikri xadru si, nga xam ne dafa digaloon mbooleem murid yi aj ñoom ñëpp ñu saxal di jàng alxuraan. Nga xam ne yëmutoon foofu, waaye dafa wutoon ay mbooloo yoo xam ne ay qurraa la, ñii ay kataba la, nga xam ne ñooy bind seen métier lépp weesu wutoon di wàcc ay alxuraan bis bu set, di bind ay kaamil. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nett na bi muy melal sëriñ bi jamono yi nekkee Daaru Manaan, bi muy doog a jógee ci Gabon, wax na ne sëriñ bi bi mu ñëwee rek dafa continuer ca meloom moom nekkoon ci tarbiya nit ñi lu raw nam daan def avant muy dem ci géej. Nga xam ne nee na kaamil yi ci jamono yooyu sëriñ bi nekkee Daaru Manaan, guddeeg bëccëg dañ ko daan wàcc. Bu bëccëgee dañuy jug ubbi kaamil di xool, bu guddee ñuy tare. Noonu lañ nekkoon Daaru Manaan. Cheikh Amadou Lamine Diop wax Dagana waxaat ne bu ñëwaatee Njaaréem noonu la def moom sëriñ bi. Umira xaryatun bi masaajidiha wa madaarisiha al-qur'aaniyya wal ilmiyya. Nga xam ne nee na kaamil bi dañ ko daan wàcce ci kër gu mag. Bis bu set ñu wàcc fi ñeenti kaamil. Bu ñu julee suba dinañ wàcc benn kaamil, bu ñu julee tisbaar noonu, bu ñu julee tàkkusaan noonu, muy ñeenti kaamil. Guddi gi àjjuma sëriñ bi ci jamono yi nekk Njaaréem juróom-ñaari kaamil lañu daan wàcc. Kon loolu day wane ne noonu la xere woon ci alquran. Waaye yëmul foofu, ni mu màggale woon alquran, nga xam ne li gën a siiw, nga xam ne ñëpp xam nañ ko, wax nañu sëriñ bi lépp loo ko saan jox lu kaamil du ko, alquran du ko nangoo ci ay loxo. Te wut danaa wut am lal bu ñu waajal, nga xam ne alquran rek la ci teg, di ci xool parfum yi gën a cher di ko teg. Ngir que yi ñuy def alquran yi daf daan dépensé ay alalam yu bëree bëri. Naka noonu tamit bu ñu demee ci ay mbindam, dañuy gis ne mbindam yépp sëriñ bi ci sunu borom lay wax, wala ci yonent bi, wala ci alxuraan. Waaye alxuraan da cee amoon wàll wu rëy rëy, Ndax buñ delloo ci ay mbindam,